Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Boo koy soppee Sayda Fatima Lo, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaan seen bopp, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala defal leen tawfiq te defal na ko, alhamdulilah. Kon yéen ñi nga xam ne yéenay soppee Sayda Fatima Lo, yéen ne ci groupe 1 bi, groupe 2, groupe 3, waaye ne ci tamit yeneen groupe yi, ñu ngi leen di fàttali rencontre bi nga xam te moom la ñu war a am le 11 mars fële ca Kulliya Abdoulaye Mubarak, fële ca buntu Pikine. Boo jógee buntu Pikine jëm Seras wala ba pont Seras, bala nga cee àgg rek sa càmmoñ, foofu la barab bi nekk. Ndaje mi nag li ko sabab mooy Sayda Fatima Lo dafa am yéene mbokk yi, xam ngeen yéen ñëpp kenn ku ne mu ñëw sa kër saafonte yow, waaye kon jot du ko may. Mu ne nan créé, nan wut benn journée boo xam ne journée bi yendu lay doon, nga xam ne journée bi day commencé 10 heures incha allah ba 17 heures. 10 heures ba 17 heures la journée bi am. Bu ko defee Soxna Fatima Lo dana fa daje, saafonte fa ak ay mbokkam, waaye saafonte fa ak ay soppeem ak ñi nga xam ne ñoom la bokk liggéey bi. Journée boobu nag incha allah dana am ñaari waxtaan yu fay am, maanaam ñaari conférence yu fa am. Benn conférence bi Sayda Fatima Lo bu Dakar, waaye benn bi tam Sayda Fatima Lo bu Touba mi nga xam ne moom mooy borom ndaje mi. Bu njëkk bi incha allah ñi ko war a ci wa asiro hunna bil mahruf, Sayda Fatima Lo bu Dakar moo koy def. Deuxième conférence bi Sayda Fatima Lo bu Touba mi nga xam ne mooy borom rencontre bi moom tam moo koy def. Boobu nag ñu ngi ciy waxtaanee kujje yu ñaaw yi. Mbokk yi, xam nga ni kujje yu ñaaw yi indi na musiba yu bari ci dëkk bi, kon loolu lañ nar a waxtaane. Bu dee Sayda Fatima Lo bu Dakar mi ngi commencé moom midi ba 1 heure. Sayda Fatima Lo bu Touba 1 heure ba 2 heures, 2 heures ñu pause ba 15 heures et demi añ julli, bu 15 heures et demi ñëw nag ak atelier yu am solo. Ndax xam ngeen ne mbokk yi, Sayda Fatima Lo ñi nga xam ne ñoo koy topp ci groupe WhatsApp yi, di ko topp ci YouTube bi, dañuy am yéene jàkkaarloog moom, échange ak moom ay kàddu, ñenn sax mu defal leen information. Moo tax atelier boobu tam formation moom moo ko tax a jóg, ba nga xam ne ña fay dajee dana mën a jàkkaarloog Soxna Fatima Lo bët ak bët, posé koy question mu tontu leen, moom tam mu posé question ñu tontu leen. Bu ko defee lii di mbirum néegub sëy mi tamit mu gën a jàppandi, macha allah. Ndaje mi nag am na cotisation 2000 francs ci képp ku ko man, képp kuy dégg sunu kàddu, moo xam da ngay ñëw wala doo ñëw, ñi ngi ñaan nga dugal ci sa loxo, mooy lan fay añe, lan fay reere, saal ba nuy luy ak yeneen yëpp, macha allah dañ koy ñi ngi ko seen ci cotisation yi tamit. Kon xabaar bi képp ku ko yëg rek nga jotali ko sa morom. Numéro téléphone bi nga xam te ne moom la ñu war a def Wave wala Orange Money, numéro Soxna Oley Coulibaly 77 la, 77 653 78 03, 77 653 78 03, 77 653 78 03. Soxna Oley Coulibaly mi ngi noonu di leen xaar seeni cotisation ci la 11 mars 2021 fële ci Abdoulaye Ibn Barak, rencontre soppe Seyda Fatima Lo, ñaari conférence des femmes. Ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.